Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Liggéey na lu ne ci biir Ngéy Ngéy. Ngéy Ngéy jaraloon na ko lu ne. Kon bu ngeen jëlee bis bi tuddee ko ko, danañ leen sant, di leen gërëm, di ñaan màggal gi, di leen ñaanal màggal gi. Li ngeen ci sombu, yàlla na ko sëriñ bi àggale ci barke Sëriñ Touba, ci barke Cheikh Dame Amsatou Lo. Jërë ngeen jëf. Sëñ Bàcc yow, waaw, sëñ Xaadim, maanaam ñi dañoo nekk suñuy rakk, àndandoo ñun, déggal nu. Maanaam waru moon sax jël kàddu, mais dama leen di commencer muy diggante Bàcc ak Xaadim Géey mii. Di leen seereel nag na mbooloo mii ñu àndal, suñuy mag yu jigéen a ngi ci, suñuy rakk yu jigéen a ngi ci, suñuy soxnaa ngi ci, suñuy jarbaat a ngi ci. Waaw, ñu ànd ak ñoom, ñii jël ma, jiital ma. Kon maa ngi leen di yéen waa dëkk bi, na ngeen ma leen ñaanal ci barke Serigne Touba, lépp lu ñu yittewoo yàlla na sotti ci barke Cheikh Ndam Amsatou Lo. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax barke Serigne Touba teg na ma fu ma war a teg. Ndax bis bii kere bi ñu ko darajalee Baye Cheikh, dan na ma balaa kenn wax wala ngay am looy def, nan laaj Mara Gueye ba pare. La ma leen ci waxoon it lépp dañ koo nongul, amul kenn kum neex ak kum neexul, lépp dañ koo boole nongu. Kon amel naa leen njukkal, njukkal gu rëy. Li may man kay bàyyi leen ak Serigne Cheikh Lo mi ma yaakaar ci barke Serigne Touba, li ngeen naa lépp mu àggale ko ci barke Serigne Touba. Dëkk bi yàlla na fi xéewal yi sotti ko. Jërë ngeen jëf. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki Ngéy Ngéy yëpp, ñu ngi leen nuyu te di leen ziyaare, di leen ndokkeel baax ci bis bu tedd bi nga xam ne suñu borom def nañu dajewaat fi tey. Di nuyu kilifa yi teew ci biir yëpp, di ci tàmbalee ci suñu waajur Sëriñ Bàcc Mody Guèye ak mbooleem kilifa yi de ci biir. Monsieur le maire mi ngi fi woon léegi, mel na ni yow ko nag am mi ngi toog. Ok, seen ñu ngi lay siyaare baax, di siyaare mbooleem kilifa yi ci biir yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Xam naa di indi kàddu yoo xam ne mel na ni kàddu yu ndigal la, waaye dis na ci ñun lool, te mooy njabootu suñu waajur Baye Cheikh Gueye Touba Yaraax ñoo dajee ñoom ñëpp, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëw ci bis bi nga xam ne naka jekk moo di seen bis, naka jekk moo di seen yitte. Ndax kat seen waajur wa, yaakaar naa lu gën a tuuti tuuti ci Ngéy Ngéy, bu fekkee yaag moom fekk nga ko dara ci kaw suuf ci jamonoom, xam nga ko, do nekkul koy laajte. Ñun ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi gënoon féete gone ci ay jamonoom, laajte wuñ ko. Maanaam kay ñi nga xam ne ñoo nañ ginnaaw bi xaj na ñoo koy umpule, ñoo ngi nag ñoo tax kon ñuy wax ngir fàttali leen jëmm jooju nga xam ne rek, ni ma ko waxee, kenn ku nekk xamoon na pëstifam ci Ngéy Ngéy, kenn ku nekk xam na li ko bis bi jaraloon. Ndax benn Yaraax gee mu dëkkoon, ñun ñi fa nekk tey di ak njabootam, tey bari na fa doomu Ngéy Ngéy di siggi wala nga sant Géey di siggi Yaraax, Yàlla ak Baye Cheikh Ndam Guèye la. Loolu yaakaar naa sama bàjjen mën na maa seere maa waaye koy suñu kilifa kon egsi na. Sëñ Ndam, ñu ngi lay seere baax loolu Ndam, ak sëñ Cheikh mi nga àndal ak sëñ Ibrahima ma joojo ak mboolem kilifa yi. Li ma wax ne Baye Cheikh jëlee naa Ngéy Ngéy gii mu cosaanoo woon, waaye Yaraax gee mu nekkoon rek, képp ku bokkoon ci askanu Ngéy Ngéy te dëkk Yaraax, amoon nga fa cër bu rëy boo xam ne ginnaaw Yàlla Baye Cheikh la ko may. Loolu ñun li ñu nekk nekk gone am na lu ñu fekkewut, waaye ba tey ña ngi fay dégg ay yalooreem, dafa dégg ay nettaleem loo xam ne lépp moo ko fa jëfoon. Ndax léeg-léeg nga dox ba dajeek mag sax ci biir Yaraax, mu daal ne foo dëkk, nga ne Ngéy Ngéy laa dëkk, mu ne la foofa de bas naa faa ñëw ànd fa ak sa Baye Cheikh Ndam. Du benn du ñaar, nga xam ne bari na kon ñu xam turu Ngéy Ngéy wala xam dëkk bi sax ci moom la jaare ba ñu xam ko. Waaye bari na tamit fu ñu yàgg warmaal doomu Ngéy Ngéy ku sant Géey foofa ca Ndakaaru, rawatina Yaraax, ci jëmmam ma taxoon. Ndax ku amoon fulla la, ku amu fit la, ku am jom la, as gor la woon, ab jullit la woon, ab taalibe la woon tamit. Ndax yaakaar naa bokk na ca Sëñ Seex Lo, ku ne xam na ne Yaraax tamit tey bu demee ba aw turam siiw fa, ñu bari xam ko fa, Baye Seexa, ndax moo ko fa woo ngan at mu jot, ngan goo xam ne Yaraax gépp dañ fa teew di yéemu ci moom ak jëfam. Kooku nag bis bi ma wax ne kon naka jekk ku ko mas a xam xam ne mooy yitteem, ndax bokk na ci ñun de li ñu fàtte ko ci sunu ndaw.
Xam nañ ne baas bii ñu toog tey di fi jànge su masaana leer mooma. Da ba fa daan ñëw di fi indi lamp yi taal ci gaz boobu dëkk bi la amu fi woon, moo ko fi njëkk a indi. Daal di luyee ñaari kaar jóge Ndakaaru, benn bi sëf góor ñi, benn sëf jigéen ñi, ànd ak rakam ja Baye Balla Gueye. Loolu la ñaan su borom yokk yërmande seen kaw. Nga xam ne seen yitte yëpp moo doon bis bi saa bu jubsee seen kër dañu ko daan tëj ci Ndakaaru, kenn du fa des, ñëpp la ñu buub. Waaye yemuñ ca, lu ñu am fi lañu ko daan indi seeni xéewal, lépp lu ñu jàpp ne mooy sottal bis bi ñoo ko daan def. Ànd ak jàngkat Baye Daouda Fall ñu ñëw na sànq ci bëccëg, nga xam ne tey moom tamit kóllëre gu am Ngéngéy ñooñu bokk nañu ñu ko suuxat. Kon kooku nag tey bu ñu delluwaatee ba askanu Ngéngéy dajawaat ne dañ koy fàttalikuwaat ci bis bi, dañuy wax ne delloo nañ bàttulu ci ndaa la. Ndax kat bis bi moom jàpp naa ne li Maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne yoonu murid de bu doon ab sëy la bu tasee mën nañ delloo can ga, jàpp naa maa ngi Ngéngéy tey bu doon ab sëy la bu tasee Baye Cheikh Ndam lañ delloo can gi. Loolu moom xam mën naa ko wax te mën naa ko waat, ndax jëf na ko loo xam ne jamono yam ko doon jëf jafe woon na lool, jafe woon na lool ba tey yaakaar naan fi ñu toll ku ne xam ne fi màggal gi toll. Te loolu pëste fa mu ko defoon ak dëkk jaral ko dëkk bi jaraloon. Daaw yoon ci màggal, waaye daan toog bu mu jékki-jékki sax ñëw Ngéngéy fii am fi ay fan yu yàgg da ku ne xam na ko ci ñun. Daan toog boobu ba yàgg mu xëy xëy taal otoom ñëw wala dugg oto wàcc ñëw fi am fa ay fan yu yàgg ki nekk kër Baye Mori gi. Kon kooku nag tey njabootam gi fi bàyyi na nga xam ne naka jekk tamit yoon wu seen baay jaaroon ci lañ mas a jaar, ndax njabootam gii kat muy góor ñi ba ci ki ci gën a nekk ndaw kenn ku mas a tardé bis bi amut. Tey bu ñuy tim njabootam bu ko waxee nag mooy mboolem lu bokk ci moom rek, moo xam doom ji mu jur la, moo xam ñi ay rakam jur wala ay magam jur, ñoom ñëpp benn passeport bi Baye Cheikh amoon moom la ñu am. Tàmbalee ko ca ñay mag ba ci ñi ci jigéen ak góor ba ñi ci gone doon gone, kenn ku nekk ci ñoom yoon wu seen baay jaar mosuñu ko wàcc. Bàggal gi tam lu na jaral na leen ko, teraanga ñu am fi lañ koy indi bokk ak seeni bokk. Bis bi tam bu ñu ko xasee jàpp amut yenn yitte jurul moom. Kon nag mel na ni kon bu fekkoon ne da doon jëmbat njëmbatam lay jebbi na, kon dañ ñaan suñu borom rek mu gën a màgg, gën a jëm kaw, dem ba meññi ba ñëpp jot ci. Kon nag suñu maara waxee ne kon dëkk bi ñun moom deseetuñu leen dara, ndax lépp lu waroon day mel ni def nañ ko. Ndax kat bi Baye Cheikh moom même bu ñu ko fàttaliku toon kenn du ko fàtte, waaye nag lii dafa rafet, ndax amaana ndaw ñu baree bari ñoo xam ne mosuñu gis jëmmam tey bu ñu xoolee fa nataalam bi xam ne ku ne ko jàkk xam ne kii am murit a ngi nii, as góor a ngi nii, ak jullit a ngi nii. Kon yaakaar naa jëmm la joo xam ne doyoon na matoon na sëkk sax ñu jàngale ak dundam, waxtaan ci lu yaatu yaatu. Xañ na nag jamono ji moo xat ak itamit yitte yi baree bari ba tax lañ ci waroon a gëstu sax dëgg-dëgg ngir leeral ko ci jëmmam des na. Kon ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi, li ki dëng ñu ngi koy tuub baax, waaye di xam ne daal njabootu Baye Cheikh kàddu yi ma waxoon ne naa ko yëkkati gënoon naa jot lii, gënoon naa rafet lii, lu ki dëng nag maa ngi koy jégalu baax a baax. Di sant ni ma ko wax léegi sëñ Maram mi nga xam ne mooy seen kilifa ci góor, ak soxna Seynabou Guèye mi ñu àndal muy taaw Baye Cheikh, ak Kumba Guèye ñoom, ak sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy doomam ju góor di taawam bu góor, ak Baye Mora ak moom Bàcc Guèye mi ñëpp, ñoom ñëpp daal su ma limee damay jum, ak Balla mi nga xam ne tamit moo ko fa nekkal, moo leen fa nekkal ci Ndakaaru di borom Pastef, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp, ak soxna Ndoye, waaw kay moom daa ne nii moom léegi ko fi moom lekkee tax màggal si, waaye mooy seen mag ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla mooy seen taaw. Waaw, soxna Ndoye Guèye ci Njaareem di borom Pastef, nga xam ne moom tam fitu baay ba ak jom ja moom la yor, wax dëgg Yàlla. Kon day mel daal askanam yëpp teew nañ, njaboot gépp teew nañ, sant nañ bu baax a baax waa dëkk bi nag, di leen gërëm ci li nga xam ne defal nañ leen ko, muy delloo njukkal seen waajur. Xam naa ko damay jéglu baax rek kilifa yi toog suñu ndaam, ñu ngi tuub baax ci kàddu yi, lu ki dëng ñoo ngi koy jégalu jum sant ko Yàlla, naa jox ko sëñ bàcc mu moom tam gën ko leeral rek, wala moom lu ñu leen ci jubbantiwaat, ñoo ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñ jëwriñ yu baax yi ñu àndal ñoom soxna Ndoye Gueye ak yi rakkam soxna Seynabou Gueye, Sëriñ Mara Gueye, Kumba Gueye, ñëpp ñu ngi leen di siyaar, ki ci gën a doon mag ba ki ci gën a doon gone, ñu ngi siyaar ñëpp te di leen ñaanal jàmm, di rafetlu ànd bi te di ñaan suñu borom de laf ci cat, def ci tawfeex bu baax ba gën koo dëgëral barke Seydina Muhammad. Yi xam ne kàddu yi moom kàddu yi soññee lay doon ak ñaax ak cant ak ngërëm, kàddu yooyu lay doon. Kàddu soññee yi nag moom ci suñu bopp lañ koy tàmbalee ak képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo turu Ngéy Ngéy, yaakaar naa lii moom war naa doon sa kàddu soññee, ndax sëñ Cheikh Ndam Gueye lim liggéeyal Ngéy Ngéy ba Yàlla dogal tey xel yëpp daj lii, kooku ku ne war na cee gën a góorgóor lu baax, ne xam ne def lu baax moom kenn ku ne war naa gis lii xam ne tey def lu baax rek moo am solo, ndax mooy doon loo xamante ni kenn mënu koo fay, ndax li nga xam da nga def lu baax te Yàlla rek tax moom kooku adduna mënta metti ba kenn fay ko, ndax yow da nga ko defoon rek te Yàlla rek tax. Kenn ko ne xam ne li mu doon def moom da ko defoon rek te Yàlla tax. Loolu mooy kàddu yi cant yi. Kàddu yi ñaax yi nag ci suñ bopp lañ koy tàmbale ak bépp képp koo xamante ni doomu Ngéy Ngéy nga ak fu la man foo man di nekk, lii soññee la ci yow.
Donte que ne yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal ne yéen ngi nekkoon ci liggéey bi sax, nekk ci yoon yi moom, kooku kaddu yi soññee lay doon ak cant leen ak gërëm leen, ñaan suñ borom dafa leen cat ba ngeen gën a dem ci kanam. Ñun ñi nga xamante ni mën naa am seen doxawaay desoon na ci tuuti, ñu soññu leen bu baax ngeen gën a góorgóorlu, xam ne lii moom lu rafet la. Yéen ñi xam ne yéen a dogal ne yéen nekk ci di liggéeyal comme ni ko Baye Cheikh Ndam taxawoon, parce que tey ñi fi nekk di liggéey ni ko Baye Cheikh Ndam taxawoon noonu lañ ko yanoo. Donte que ne mën naa am ñoom fi ñu toll sax ak fa jamono tolloon kii na, waaye ñoom fi ñu toll nii na ko Baye Cheikh Ndam yanoo woon noonu lañ ko yanoo di ko doxal bu baax. Ñooñu moom ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex, dëgëral leen ba suñu borom gën leen di kàttanal ba fu moom fu mu amoon yéene eggale fa bis ba rek, ñoom Yàlla dogal ñu eggale fa, ñu eggale ko fa. Yéen ñi nga xamante ni mën naa am donte que ni jàmbar ngeen, waaye yéen kàddu soññee mooy doonaat ci ñun ñi ak ci yéen rek, ñu gën a góorgóorlu, gën a fonkaat bis bi, kenn ku ne mu jaral ko lu ne, ndax lii lu rafet la. Ndax kii nga xam ne tey ji moom lañ fàttaliku ba muy def lii da doon def rek te Yàlla rek tax. Kon loolu moom mooy xam ne def te Yàlla rek tax lu am solo la, ndax loolu la ko Yàlla fayewaat tey. Léegi ñun kon ginnaaw loolu kon moom ñu ngi sant rek tey gërëm suñ mbooloo mi nga xam ne ñoom lañu àndal nag, ñu suñ mag yi nga xam ne moom lañu àndal, ñu tàmbalee ko soxna Ndoye Gueye ak i rakkam yu jigéen yëpp, ak Serigne Mara Gueye jëwrin ak i rakkam ñëpp, ñi teew ak ñi teewul ñëpp, ñu ngi leen sant bu baax te di ñaan Yàlla suñu borom defal leen tawfeex, dëgëral ànd bi bu baax, ak bépp jullit bu ko yéene woo rek ñu ngi ko koy ñaanal Yàlla. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen ziar baax, di ziar suñu sëriñ yu tedd yi ak sëriñ mag ñu baax ñi, ñu ngi leen di ziar baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi fi teew. Waaw, jërëjëf. Suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi fi teew. Suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi fi teew, te Baye Cheikh bi mu ñuy yónni mu tuddal ñu seen tur. Bi ci njëkk mooy sëñ Mamor mu sëñ Mahmoud, nga xam ne sëñ Mahmoud moo doon léppam, moo doon sëriñam, moo doon xaritam, wax dëgg Yàlla moo doon wéttalam. Sëñ Mamor, sëñ Baye Cheikh mi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaye di nuyu ndax dañ fay fekk, mën naa wax ne sama rakk la, sama jarbaat la, sama xarit la, muy sëñ Mor Mbàkke xam sa diine, di doomu sëñ Jili Gànnaar. Sànq fekk nañ ko fi doon ko ziyaare, ñu ngi koy nuyu moom it di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér. Waaye ñoo ngi nuyu autorité yi nga xam ne ñoo ngi fi toog, muy suma frère Assène, monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, di la sargal bu baax a baax. Waaye kii moom sama doom la, ndax sama doomu turandoo la. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, maam Góor Sène. Donc Baye Cheikh moom moo ñu yónni woon. Bi ñuy yónni it daf ñu boole ak ab délégation, waaye Yàlla dafa dogal ginnaaw taawam bii di Fallou Gueye, man maay magam, mu ne ma soo demee damaa bëgg nga jël kàddu, donte ne kàddu yi yu gàtt la war a doon nag. Waaye délégation bi ni ko sëñ Xabaan waxee noonu la composé woo. Man Algora Sène la yónni, boole ma ak taawam bi Fallou Gueye ak doomam bu jigéen bi muy Penda Gueye, kooku sama soxna la, dolli ci sëñ Xabaan ak sëñ Ndiasse Sëy. Baye Cheikh nee na yéen waa dëkk bi yépp mi ngi leen di sant di leen gërëm, mi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax bi Yàlla dogalee dogal bi yegsi ci kawam mu doon sëriñu Ngay Ngay, nee na mënoon ngeen koo jël am neneen noo leen ko doxalee, waaye Yàlla dafa dogal yéen ñëpp ngeen yéene ko ko. Yéene boobu ngeen xam ne def ngeen ko ko ba jox ko ko, incha Allah moom it fas yéene na incha Allah teel leen ko ci kéem kàttanam. Bëgg rek ngeen ñaanal ko suñu borom bi yàggal ko fi, waaye yéene bi mu am fii ci Ngay Ngay bu yaatoo yaatu lay doon. Ki ma précédé léegi jiitu di waxoon ci discours bi, dégg naa mu wax ci discours am, ma bëggoon yéen waa Ngay Ngay yépp, discours boobu discours bu am solo la wax. Dégg naa mu wax waxu cotisation, dégg naa mu wax waxu daara, dégg naa mu wax waxu école. Loolu moom mooy développer ab gox. Ma bëgg loolu ngeen jàppandoo, ndaxte gox mënta développer te waa dëkk ba ña fa dëkk ànd nuñu boole seeni loxo, boole seeni xalaat, boole seeni xam-xam, boole seeni cër ngir mën ko développer. Loolu rek moom moo mën a développer ab gox. Kon Baye Cheikh nee na mi ngi leen di ñaax ci loolu, ngeen góorgóorlu ci bu baax, ndax boo leen jàppoo fii li ngeen bëgg yëpp incha Allah di ngeen ko am ci gox bi. Te it yéene nañ leen ko te fas yéene noo incha Allah taxaw ci loolu ba lépp loo xam ne lii dañ ko war a wuti feneen, incha Allah buñ ko yëgee te suñu loxo jot fa, dañ leen ko doxal incha Allah ba loolu yegg ci dëkk bi. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Kàddu yi dina gàtt lool, waaye ginnaaw loolu la waxoon ñu gàttal ko, moo tax ñu yemale ko foofu, waaye ci suñu xalaati bopp lu baree bari mënoon ko cee teg. Ñoo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Am koo xam ne kii moom tuddoon nañ ko, moom mooy chef de village bi, Baye Bàcc Gueye.
Ñoo ngi tuub di jégalu bu baax a baax. Xam nga suñu xel moo fàtte woon rek bindu.
Te Yàlla rek tax. Waaw, kon nag bis bu mel nii, bu ñu demee ba tuddee ko ko ak njabootam yépp, ànd ak délégation bu mel nii, sëriñ su baax si teew fi. Wax dëgg Yàlla, Baye Cheikh, lépp lu ko waaye defal rek danga koy jéem a fay, waaye mën loo ko fay. Kon nag ñu koy ñaan Yàlla bu baax, yàlla na suuf woyof ci kawam ci barke Cheikhul Khadim. Sëriñ Ndaam Lo, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëriñ Ibra Jooje Lo, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Sëriñ Cheikh Lo Baye Fall, ñu ngi lay ziar ak njaboot gi ngeen àndal yépp, di leen jox seen wàccuwaay, ndax gis nañ taxawaay bi, gis na nit ñi nga xam ne noonu ngeen taxawoo bisu Baye Cheikh bi, ndax tey ñëw nañ ca biir kër ga waaye gis kenn manqué wul. Loolu dafay wane rek ne am na cofeel bu ngeen am ci Baye Cheikh, muy cofeel nag bu yàgg. Loolu rek ngeen di fedd li moom ngeen di wane waat. Kon nag bu ngeen ñëwee ci jataay bii, ku mel ni sunu baay Ibra Joojo nekk ci jataay bii, am loo xam ne dund na ko ci biir Ngéy Ngéy, am loo xam ne dund na ko ak Baye Cheikh Ndaam mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi. Kon nag il faut ñu jox ko kàddu. Waaye ren dama ne màggal ak Ngéy Ngéy dafa am noo xam ne daf ne demee, te kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel. Baye Malaw Guèye bu Wakaam moom la Yàlla tegoon dëkk bi ci loxoom, Yàlla jëlee ko fi, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla na suuf woyof ci kawam ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla dogal Baye Cheikh Guèye bu Caaroy, Yàlla jox ko dëkk bi ak njabootam ñëw nañ fi, ñu koy ñaan Yàlla bu baax, Yàlla na yéen bi woyof ci kawam. Ñu jëlaat bis bi tudde ko Baye Cheikh Ndaam bu Yaraax. Kon defe naa ne loolu na ma ko doon waxee rek, mag ñi war nañ cee jàngate tuuti. Kon nag bu Baye Ibra Joojo toogee ci jataay bi moom tamit, dañu ko bëgg jox tàllal micro rek mu wax ñu tuuti ci màggal gi. Su paree waxaale ñu tuuti ci Baye Cheikh Ndaam mi nga xam ne moom la ñu tudde bis bi, ak jëfam ci biir Ngéy Ngéy, ak jëfam ji nga xam ne daana ko jëf ci biir askan wi, ci loo xam ne mësta bëgg kenn wax ko wala kenn teg ci bët. Li mu daan def da ko daan def te Yàlla rek tax. Kon nag bu bis bu mel nii ñëwee, dinañ leen jox kàddu ngeen jéem ñoo waxtaanal tuuti ci Baye Cheikh, waxtaanal ñu tuuti ci bisu màggal Ngéy Ngéy. Suñu paree rek ñu continuer jataay bi, ndax am na ñeneen ñu war a jël parole. Monsieur le maire, ñu ngi lay ziar bu baax, di la wax ne jot amul, waaye nag yow sañoo dem, ndax jataay bii ñuy def yaa ko waroon a organiser. Kon nag boo àndee ak ñun di ko organiser, jot amul, waaye boo toogee dañ lay ñaan rek nga fekkee waxtaan wi yépp. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, ñu ngi jéggalu bu baax nag, di ziar bu baax. Kon ñu jox sëñ Ibra rek kàddu bi, bismillah.
Di leen siyaare, di leen jërëjëfal, di ñaan Yàlla it lii Yàlla na yàgg, te bu yàggee Yàlla nañ ko yàgg ànd ak yéen. Ñu ngi tàmbalee nuyoo bi nag ci kilifay diine yi ñu fekk ci biir dëkk bi, ñu jiital ci sëñ Mamor Mbàkke mi nga xam ne moom lañ fi fekk ak ay bokkam yi ko fi fekk. Di leen nuyu ci kàddu, mën naa wax ne sëñ Amsatu Lo, mën naa wax ne sëriñ Cheikh Lo Ngaabu, mën naa wax ne sëriñ Modou May, wax naa ne mën naa wax ne sëriñ Ndaam, ku ma ci wax rek baax na. Ndax bu ñu tuddee bis bi Cheikh Ndaam Gueye, bis bi sëñ Amsatu Lo lañ ko tuddee. Kon njaboot gi nii ñu def rek noonu lañ war a def. Te it seen waajur bu baax it noonu la daan def. Lépp loo xam ne doon na ca dara, su cay dikk du bàyyi kenn am gannaaw, te su dikkee da koy ànd ak ñoom ba mu jeex, mu ñaan fa jàmm, ñaan Yàlla dellu siwaat leen ci jàmm ak salaam. Cheikh Ndaam nag dañoo bokk wasila, bokk daayira, ma fekke ci moom lu bari, xamit pas-pasam, ndax am na fi màggal goo xam ne muy màggalu Ngéy Ngéy boobu sëñ Daawuda Faa la koy jàng, Dakar la ma fekk, fekk sama loxo jàpp, mënumaa jaar si Ngaabu, damaa ñëw ba ci moom mu wax ko ko, ne ko yow laay àndal. Bisub keroog gis naa ku dëkk Ngéy Ngéy ku mu xulool sa ñàkk ñëw màggal gi moo tax ngeen xuloo, loolu gis naa ko. Mu jëloon ci it engagement bu rëy, ñaari bis yi musu koo yemale ak dara, muy bisub màggalu Ngéy Ngéy ak bisub màggalu Ngaabu.
Ngan gi mu daan defal sëñ Cheikh Lo Ngabou it, man la sëñ bi joxoon ndigalul, maa daan waxtaan ci ngan gi, sëriñ bi ñaan. Kàddu gi sëriñ bi moo ma ci joxoon ndigal, su ma ko mënee di ko def, su ma ko mënut di ko jéem. Yàlla na nu Yàlla may ñu di ko man te di ko def ni mu ko bëggee. Am na jàkka joo xam ne Sëriñ Tuubaa fa jullee woon ci Yaraax bi muy dem ci géej gi, waaye pas-pasub Seex Ndaam Géey tax na ba sëñ Moussa Fall mi nga xam ne moo fa nekkoon représentant xalif général mu di sëñ Saliou Mbacké, dafa fab lépp teg ko ci loxo, ne ko nag man na maa dem ci sëñ Saliou ñaani ko ndigal, dana yebal ak njabootam wala mu yebal kilifa mu ñëw, waaye du ma ko def, ci sa loxo laa koy teg, ndax damaa bëgg sëriñ Cheikh Lo jiite julli googu. Ba mu ko waxee sëñ Cheikh, ñoo ànd ñëw tombeek sëñ Cheikhum sëñ Mahmadan ñëwoon Ndakaaru, dégg na sëñ Cheikh Lo Ngabou ngi fi, mu jaar si fa. Keroog sëñ Cheikh Lo, sëñ Cheikh Mbacké mu sëñ Mahmadan la jiital, ne ko jiital julli gi, ñu fanaane fa jàng ba asamaan set. Sëñ Cheikh Ndaam xam naa ne it ak nekkam Ndakaaru ni mu wuufe woon ku dëkk Ngéy Ngéy, ku dëkk Ngéy rek xam naa nu mu la wuufe woon. Taxawul na ñëpp ci lépp nag, ci booy wut liggéey, ci boo amul foo nekk, ci boo amee problème. Loolu xam naa ko ci moom. Mas naa ci waxtaan ak moom, mu ne ko sa pas-pas bi dama maa yéem. Mu ne ma man bu ma amul pas-pas mu laaj ma ko. Kuy sa baay Mor Njare Guèye, kum la tudde sëñ Amsatu Lo, bu ma amul pas-pas mu laaj ma ko. Kon nag pas-pas boobu moo indiwaat lii. Géwél yi dañoo wax ne jigéen bu yaroo ci kër ba yàgg wëlbatiku sëyaat ci biir kër ga, yaru gim yaru ci kër gi warteef la, waaye lay tax mu sëyaat ci biir kër ga mu yaroo woon jikkoom la. Loolu moo waral nag mu daan jiite bis bi, bokk ci bis bi, doon bis bi, tey ñu wëlbatikuwaat fabaat bis bi tudde ko ko. Yàlla na tur nuru boyom. Yéen ñi nga xam ne yéen njaboot gi nga xam ne yéen a ko féete gannaaw di ko sàmm itam, taxawu ko nii, yàlla na leen Yàlla defal barke, yàlla na Yàlla ubbi wërsëg yi, yàlla na Yàlla ubbi xéewal yi, yàlla na leen fi Yàlla yàggal, yàlla na leen Yàlla wéral, te bu ngeen wéree Yàlla na ànd ak tal. Sëriñ bi nga xam ne it moo fi teewal sëriñ Cheikh Lo Ngabou, ànd ak njaboot gi na ko way juróom daan defee, yàlla na ko fi Yàlla saxal te wéral ko te yokk ko, ndax moom day xam naa lu wér ne lépp lu baayam sampoon da koo dëgëral waaye sempiwu ko. Lu fi baayam yokkoon it bu ko bàyyi woon it bu ko yokkul wàññiwu ko, ndax man mii mat naa ci seere, ndax dem naa ba li may def mënatuma ko, mu ne faaw nga di ko def te jëmmam a tax. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko barkeb Sëriñ Cheikh Lo dal saa iran baatin barke Borom Tuubaa. Ñuy nuyu itam sunu mbokk monsieur le maire Alboury Ndiaye, dafa wax ne diis kum taxa yenniku la nga yenu moomoo ko. Kon nag jataay bi su yàggee toogal ñu dele ci ñaanal nag ndam ci li ngay wut ci barkeb nag ngay ak bokk yi, barkeb kilifa yi fi teew ak yi fi teewul ak ñi la ko yéene yépp. Yàlla na la ko Sëriñ Tuubaa defal saahiran baatina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk dëkk bi yëpp, di nuyu imam bi, di nuyu borom dëkk bi, di nuyu chef de village bi, di nuyu as monsieur le maire mi nga xam ne nii Moustapha mi ngi lay nuyu bu baax. Dina ma bu ma àggee naal nuyul ma suma xarit, suma doomu ndey as, ndax tey bu ma sañoon fu mu toog ma toog ci wetam, waaye nag yow dara ump la sa diggante Moustapha, ndax jotante ngeen téléphone. Kon Moustapha dëkk bi ñor na ko lool, moo tax mu def délégation bii mu def. May jël nuyoo jigéen ñi di ko jox Adja Jàppa Jo, di jël nuyoo góor ñi di ko jox sunu sëng bu baax bii Mbàkke, nga àggaleen ci délégation bi ñu àndal yépp. Tey Moustapha force délégation la def, boole mbooloo mu bari, ndax yëg bu mu yëg dëkk bi ak fonk bu mu fonk aas. Di nuyu waa dëkk bi yépp, di siyaare waa dëkk bi yépp, di leen wax ne Moustapha mi ngi tàllali loxo di sàkku ñaan ci yéen, te xam ne ne dëkk bi bu ngeen ko ñaanalee Yàlla defal ko li mu bëgg, muy conseil départemental bi muy xëccu te président de la république jox ko ko. Mi ngi ci tàllal loxo, yaakaar leen ci lool, am yaakaar ci dëkk bi, ndax barki démb bi ñu fi jaaree Moustapha xelam dal na, kontaan na ci monsieur le maire, xam ne xel ne ñii ay bokkam lan, Tey wóor na ko ne xelam dal na. Kon mi ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen ñaanal, di leen tàllal loxo, ay loxoom bu baax, di sàkku ñaan ci yéen bu baax a baax, ngeen ñaanal ko Yàlla ndam li suñu Boroom may ko ko ci kàttanu Yàlla mook aas. Di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax jeunes yi dëkk bi nag, li ñu waxoon keroog Moustapha muy mayo yi mi ngi ci oto bi, indaale nañ ko. Bu fekkee ne ki jiite jeunes yi mi ngi fi, mën naa daati dem ci Mourtala mu jox ko li nga xam ne nii moom lañ ko waxoon. Ndax Moustapha moom lépp lu bëgg na, lépp lu mu wax ak doomu aadama rek, Yàlla matale lépp, waaye bëgg na lépp lu muy wax rek loola lu mu man la. Moo tax it bi mu waxee loolu tey mu ne donte da ngeen a jëm ci ay jàng, yóbbaale leen maye yi, bu ngeen demee ngeen jox ko xale yi, comme maa ngi leen ko digal. Kon nag mu ngi leen di nuyu ci turam, di leen di jaare, di sant, nuyu kilifa dëkk bi yépp, di leen wax ne daal moom nee na mi ngi noonu daal, ngeen ñaanal ko bu baax ci kàttanu Yàlla. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaar ñëpp, di nuyu délégation bi àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ngeen xaar ñu 2 minutes, li nga xam ne aussi mooy soxlaas ndaw ñi, bu ko defee ngeen mën cee xam dara ba yóbbaale ko. Waaw, xat na lool, mais bu ngeen bu nu sañoon rek.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di nuyu sunu sëriñ muy sëriñ Modou Maylo, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Ñun nag xaj na am na benn association boo xam ne nii ñun ñoo ko créé, mu tudd Association des jeunes pour le développement de Nguéniène. Biñ ko falee boobaak léegi, dañuy wax ne ci 3 at la toll. 3 at yooyu noonu, biñ koy fal booba sax association bi demagut fenn. Ñu faloon ko ci benn groupe WhatsApp. Chaque année ñu dajale 500 francs, weer wi di 6000 francs. Biñ ko njëkkee def, yaakaar naa suñ premier bilan mi ngi tolloon ci 200 000, di 40,000. Ñu ne comme que dañuy tàmbali te ñun ndaw ñi kat dañ ne bala ngaa dem fenn ci njàng ngay njëkkale, ñu ne ñun daara ji la ñuy jël engagement joxe ci suñ 20,000. Biñ jugee foofu tamit, association bi yamul foofu, dane moom daara ji lépp loo xam ne nii waru garam la dana ko ci def. Ba tey jii yaakaar naa buñ màggalee ba am 3 fan lan war a miire daara ji. Buñ jugee foofu tamit, ñi ngi am yeneen mébét yoo xam ne nii ñu ngi koy mébét ci dëkk bi. Boo gisee tamit ñu tàmbalee ci daara ji, xaj na dëkk bi sax ci enseignement bu ne laay wax, muy enseignement daara ji ak enseignement nasaraan bi, ñoom buñ xasee joxe seeni gone rek jeex na. Loolu moom ci waa dëkk bi laa koy soññee, muy benn ci école bee fi nekk, ñaareel bi muy daara ji nga xam ne nii moo fi nekk, parce que ñun xaj na nekkuñu fi, waaye lépp loo xam ne nii muy ci daara ji, Sëriñ Fallou Lo jiite ko, ñi ngi déggante. École bi, monsieur Ndione, tey ci bëccëg rek ñi ngi déggante, moom it mu ngi may wax ay yu baree bari yoo xam ne nii manqué na ci. Ma ne ko nag jeunes yi moom ñi ngi ci, xaj na nag mag ñi moom ñu ci baree bari dama naan seen wàllu wéy na. Boo waxee xale yi jàngi na rek la ñuy wax, toppatoo tun la ca des. Li ci des nag ci ñun la, muy ñun jeunes yi nga xam ne ni ñun la Yàlla def ñu nekk fi. Nan lan fi nekke mooy xaj na 100 par mois bariwul. Ñi ngi lancé appel képp koo xam ne nii doomu Nguéniène nga te Nguéniène ñor la, association bi mi ngi lay tàllal say loxo. Waaw, beneen bi ci des mooy dañuy ñëw ci autorités yi nga xam ne nii ñoo fi jote nekk. Loolu moom duñ ci wax, ñun suñu baay as xamante nañ bu baax a baax. Xaj na am na yoo xam ne nii mënuñ cee nekk sax di ko wax ci biir baas bi. Man Yàlla def na man bàyyi sax laa koy wax, kon loolu moom jërëtuñ ñu koy tënk. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne nii ñoom la fi Yàlla def ñu ñëw. Xaj na DG Moustapha Guèye waroon na fee toog, xaj na war na maa xam, parce que man université Alioune Diop de Bambey laa jaar, moo nekk directeur CROUS, kon xamante nan bu baax a baax. Kon moom bu fi toogoon peut-être dana am yoo xam ne nii man ak moom jokkalante nañ ko ba dem nañ ba bureau. Kon yooyu tamit ñun daanaka jërëtul ñu ciy wax. Yeneen yi ci des nag muy association bi nag moom day doog a tàmbali. Am nañ récépissé, récépissé bi xaj na Jibi Seen moom sama doomu ndey la, wax dëgg Yàlla jàpp na ci ba am nañ suñuy kayit yu leer nañ. Te bala ngaa état, bala ngaa liggéey ak moom, lu mu lay njëkk a laaj mooy kayit. Biñ ñëwee fii nag ñu fal association bi, ñu ne comme que état bala moo dimbale kenn day jaar ci ay kayit, ci leen dox wax ci ba tey jii suñ récépissé génn na. Te bi ñuy déposé suñ récépissé, kin njëkk a dajal danañu plus de 100 dossiers ñi ngi fii. Kon buñ demee ba suñ bos ñu dugal ko dans 3 mois mu génn wala dans un mois mu génn, dañ koy sante Jibi Seen mais toog. Kon Jibi am nañ ak cant ak gërëm bul lay jàllaleel. Beneen bi ci des muy yéen ñi nga xam ne nii yéen a fi nekk, yéen la ñuy wax. Xaj na keroog gone yi fii wax nañ ko, ab association nag Ñun suñ téeméer téeméer yi ñuy def nag xeebuñu ko, lépp lu ñu war a liggéeyee Ngéy Ngéy ci lañ ko bëgg a def, muy brouette, pelle ak leneen ak leneen. Mais nag loo gis tamit day am ab bunt bu muy jaare. Loolu bu ngeen ñu cee mën a jàppale pour ñuy mën a def journée set setal, parce que bokk na ci suñuy bilan. Reboisement muy jëmbat ay garab ci dëkk bi tamit bokk na ci suñuy programme. Activité culturelle et sociale tamit bokk na ci suñuy programme. Kon pour bañ a guddal rek, xaj na association bi bari na ay objectifs yoo xam ne nii war na ko def, mais nag dañ ne woon danañ ko jàllale ci kanam mbooloo mi ba ñépp dégg ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Am nañu fi teew, xam naa ne monsieur le maire mi ngi fi, xam naa dinañ ko jox kàddu, ndax moom it ca dafa am gan ñu nga xam ne dañ fee ñëwoon te waroon a am fu nu jaar, xëy na moo tax ñu teel a commencé woon yëf yi. Waaye nag dañu bëgg rek bu ñu dellu si waatee ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk te dëkk fi ñu waxtaan ci suñu biir. Xam naa ne kon dinañ jox monsieur le maire mu jël kàddu rek waxtaan ci turu gi nga xam ne it moom lañ tudde bis bi muy Baye Cheikh Ndam Guèye. Defe naa ne xam na ko, ndax ku dëkk ngi defe naa ne xam nga Baye Cheikh. Amul kenn ku dëkk ci tund bi te umpule Baye Cheikh. Kon nag ñu ngi koy jox kàddu gi rek mu wax ci turu Baye Cheikh. Ñuy jaajëfal bu baax it ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla bokk nañu ak ànd nañ ak ñun bis bi, ku mel ni njaboot ak Baye Cheikh Guèye bu Caaroy di borom dëkku Ngéy Ngéy ak njabootam gi mu àndal yépp. Am na nag wax dëgg Yàlla loo xam ne bu amee ci bis bi danañu ko wax, ndax njaboot ak Baye Cheikh boole nañ seen doole yépp. Xam naa sama nijaay dina ci ñëw, waaye boole nañ seen doole yépp wax dëgg Yàlla, te mu doon ay coono yoo xam ne kenn tegu leen ko woon. Da di ne dañu am yéene, xaj na xam nañ ne Ngéy Ngéy dafa am yéene ci Baye Cheikh, ñoom it nag ñu jël seen loxo am yéene ci Ngéy Ngéy, ba tax wax dëgg Yàlla ñu joxe enveloppe bu am solo bu tolloo ak 20,000. Mu doon it liggéey bu nga xam ne wax dëgg Yàlla dafay wane rek nekk ñoom am na fu leen Baye Cheikh tolloon ba tax. Baye Cheikh Ndam Guèye waaw. Beneen bi ci des mu nekk monsieur le maire, moom tamit jot nañ fi leetaram, xam na sama nijaay xaas mi nga xam ne mooy président bi, incha allah dina ci ñëw bu jëlee parole rek gën a leeral lépp. Waaye comme dañuy wax rek ab soññe du doy. Moustapha Diop mi nga xamoon ne moo nekk suñu gan gi nga xam ne moo fi jóge woon léegi, Moustapha Guèye waa di moins mi nga xam ne moo fi jóge léegi rek, moom tamit joxe na benn enveloppe bu 50 000. Xam naa sama nijaay dina ci ñëw président, waaye dama koy gën a fàttali rek pour bu dellu siwaatee mu gën a leeral rek. Ñuy jaajëfal nag ñëpp. Kon nag dañuy jox monsieur le maire, ñuy fàttali it que ne xale yi dëkk bi dañu créer benn association bu mag boo xam ne xale yi kese ñoo ci taxaw di ci liggéey. Mu doon liggéey bu nga xam ne nag mënoon nañ ci séentu ay mag, waaye ay xale kese ñoo takku laxasaay di ko def, te commencé ko ci daara, jël seen alal yëkkati ko def ko ci daara. Falan tàmbalee te lépp loo xam ne luy suqali liggéey la, bu soobee Yàlla bëgg nañ seen loxo dem ci.
Bismillah, asalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaare, di jégaluwaat baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati. Ni mu ko waxee rek di teg kàddu ndigal rek. Kon suñu kàddu dañ koy jëmale rek ci leeral association bi nga xam ne gone yi dëkk bi ñoo ko taxawal. Bañ ko tàmbalee léegi nag mel na ni ren jii mooy ñetteelu atam. Yàlla dogal nag bañ ko tàmbalee xaj na sax dafa tàmbale woon ci groupe WhatsApp boo xam ne dañ ko tudde woon Garam Place, nga xam ne gone yi ñoo ko tàmbale woon, daan fa daje di waxtaan ñoom ci seeni jamono ba ñuy nekk gën a nekk ndaw, di fàttalante ku gëj a dégg sa morom di ko di jotante ak moom. Ñu dem ba yàgg na ñu gis ne kat lii kat mel na ne ginnaaw gone yu bari dugg nañ ci, war nañoo xool nag pexe moo xam ne bu ñu ko defee dana jural dëkk bi njariñ. Ñoom seen biir ñu daa nañ tàmbale kon weer wu nekk kenn ku nekk ci ñun génn 100 dërëm, ñu régale ko at mi di 6000. Amaana su ma at mi jeexee suñ ko réglé dana mat dara, ñu xool lu dëkk bi gën a yelloo ñu def ko ci. Booba amagutoon aw turu association, dañ ko créé woon rek tudde ko groupe WhatsApp.
Garam Place su ma jumul nañ ko tuddee woon. Ñu dem dem ba ci yàgg, ba ma nee ba yëg ne dañoo daje di dajale xaalis bu jëm ci dëkk yi, ma ne ah, loolu de su ma ko déggee moom, donte groupe bu bokkuma ci woon, waaye ginnaaw ña ngay dajale nag lu jëmalee dëkk bi kanam, man dinaa ci bokk. Sama bokk ci mi ngi jaare woon ci Serigne Bousso Gueye, Yàlla suñu borom da ko yërmande ci kawam, ndax moo ma ko yëgaloon, xamal ma ni nga ko sose woon. Ndax ginnaaw tàmbali nañu dajale kon di dugal kenn ku nekk 500, danaa ci bokk. Ñu dem ba daje, ñu ne léegi daal dañ ko bëgg a soppi, ndax dëgg la xëy na turu Garam Place turu xale la woon, waaye nag day mel ni buñ ko soppee fexe gën koo jëmmal, dana tax lépp luñ bëgg a def ci dëkk bi dana gën a yomb. Ñu ne kon nañ ko jëm a def association. Yàlla dogal bañ dajee fii ci buntu ko sëñ bi bañ màggalee ba noppi, waxtaan ci ba noppi, ñu ne dañu wut njiit. Ñu faloon njiit sëñ Cheikh Gueye, muy sëñu mag, muy Cheikh Ndiémé. Dem ba jamono bi ñu tolloo ci bëgg a defaraat ay kayit, ñu toppatoo kayit ya, mel ni moom dante dafa amoon jafe-jafe. Ñu dajawaat ne kon mbooloo mi faaw ñu wut njiit loo xam ne faaw mu taxawu bañ mën a am récépissé ngir mën a nose liggéey bi, ngir mooy tax ñu mën a dem fa ñu jëm. Ñu daje ne dañuy wut président boo xam ne moo leen jiite. Ñu ne nañ ma jiital. Yàlla dogal boobu sax fekkuma fi, mu nga fekk Ndakaaru. Ñu woo ma téléphone ne dañ laa bëggoon a jiital ci association bi, nga nekk njiit li. Ma gàntal leen. Ñu ne ma daal ñëpp bi ndaje suñu xalaat yow la ñu wax ne yaa ñu bëgg a jiite. Ma ne ginnaaw loolu day aw sas la, du ma ko sañ a bañ kon, waaye su ma sañoon damay bokk ci biir rek, ne ci ginnaaw di liggéey liggéey lu ñu liggéey loo liggéey loo ma ko, waaye bëgguma jiite. Ñu ne ma mënta ñàkk, ndax Cheikh moo waroon na nekk njiit te am na gànt ba nee na yow la nga bëgg nga jiite. Maa ne ko ak ñoom ci loolu, wax dëgg Yàlla am mu nekk liggéey boo xam ne ay gone yu ko séq, waaye gone yu am jom, am pësteef, ndax ba nga tàmbalee ba léegi, ndax naa ne mooy ñetteelu at bi. At mu njëkk mi njëkkee daje fii ci buntu ko sëñ bi, la njëkkoon am ci at bi mi ngi toll ci 40,000. Ban dajee ba ne luñ ci xalaat a def, bu leen neexoon ne dañ ciy defar wut ab bal di football, wala nañ ci wut terrain, wala nañ ci wut rajo bu ñu misigee, waaye dañu xalaat ne ah, ginnaaw kat yëg nañ ne booba ñu ngi bëgg a taxawal daara ji. Ñu ne ginnaaw daayira bi neen dañoo bëgg bu ñu màggalee ba noppi ñu jublu ci daara ji, kon ñun na njëkk a yëkkati suñu xaalis def ko ci daara ji. Ñoo njëkk a yëkkati 20,000 def ko ci liggéey daara ji. Muy daaw jéeg ngi taxawal liggéey daara ji nga xam ne tey gone yi ñëpp ñu ngi fay jàngee, ñaan suñu borom dem ba def ay kàng yu bare bare bare. Bi Yàlla dogalee daara gi taxaw ba ndajawaatee daaw màggal ba noppi, ñu ne léegi nag association bi ginnaaw léegi fexe nañ ba am ay kayit, ndax bañ jógee ca at moom ci topp dañ leen fexe am ay kayit, ndax buur moom boo bëggee jëflante moom faaw nga am ay kayit yu leer. Ñu ne kon nañ fexe wut récépissé. Récépissé bi tam wax dëgg Yàlla am ñu ngi sant sëñ Jibi Seen, ni ko daam bay waxee léegi, jàpp na ci baax a baax a baax. Nga xam ne biñ koy taxawu, bi ma ne man ma bokk naa ñu ko doon taxawu maag daam bay lum, biñu demee njaaram ci ndaw si ko doon defar, dafa la waxoon ne tolloog 100 dossier mi ngi ci bureau am. Daane lu mu gàtt gàtt moom jàpp na ne dana am 3 at ba 4 at yoo xam ne moom man mën na fay yàgg ñu soo génn. Ah, ñu ne ko waa baax na, waaye nag ñun daal luñ bëgg ñu ngi ko bëgg turu Ngéngé, ñu ngi ñaan ci barke Ngéngé suñu borom jàpp dal ko. Yàlla xam ne motu 3 weer, 3 weer motu ko, récépissé bi génn, te loo xam ne jàppoon na ne am 3 at. Kon ñu sant ci Yàlla baax a baax, def na ko suñu borom defal nañu ko, jaaree ko ci Jibi Seen mi nga xam ne moom tamit doomu dànq la, waaye doomu Ngéngé. Bañ jógee ci loolu, ñu ne kon association bi léegi nag faaw mu am programme boo xam ne moom la bëgg a tëral ngir dox, ngir maanaam dañuy wax ne at mu jot am nañ bilan bu ñu bëgg a def. Bu ñu defee bilan dañ pare nañ lu ñu bëgg a liggéey ci dëkk bi. Bi dajee daaw, ñu ne ba xool suñu bilan, ñu ne ban projet lañ bëgg a def ci dëkk bi. Xale ci seen xalaat rafet ba tey ñu ne ginnaaw sumboon nañ liggéey daara ji ba Yàlla dogal na bâtiment bi taxaw na, waaye ku ne xam ne daara ji des na liggéey baree bari, ndax bâtiment dong yurub daara. Daara ji soxla na miir bu ko wër boo xam ne mooy tax dongo yi mën a nekk ci sécurité bu mat sëkk, ndax dëkk bi kenn ku nekk ci ñun yaa ngi bëgg a miir sa kër, bëgg ko defar ba mu gën a taaru. Te daara nag mooy kër Yàlla nga xam ne moom moo gën a yelloo lu rafet, moo gën a yelloo lu baax, moo gën a yelloo lu jag. Jàpp naa ne dëkk bi man li may ñaan mooy daara ji bokk ci kër yi fi gën, gën fee rafet, gën fee jekk, gën fee def lépp, ndax mooy kër Yàlla. Ndax kat jàkka lu muy baax baax baax, dañu wax ne al madaris xabla masajid, bala ngaa tabax jàkka fexeel defar imam ba noppi. Da jàkka bu taxawee te imam amul moom, yaakaar naa julli gën a day waar. Moo tax ndaw ñu ne kon daal nañ fexe léegi nag suñu liggéey tàmbale ko ci daara ji, mooy eggale ko. Eggale gi mooy nañ fexe ba miiré ko. Kon daaw ba ñu jógee màggal daaw dañu programme dañuy bëgg a miiré daara ji. Ñu ne nag miir bi nag dañuy tàmbali rek, waaye xamuñ kañ lay yegg, ndax boobu suñu alal bariwut. Ndax daaw bañ dajee ba noppi dañoo jënd dool ak internet lañ génne mool ko teg fi ne nañ ko tàmbalee ci liggéeyu daara ji, miir ko. Ñu ne ak ban, ñu ne mag ñi kat fii ñu nekk ci jàkka ji ci penc mi am na wana bu fa nekkoon bu fa daan suturloo. Ñu dem ba gis ne ah, wana ba kat xaj na, wax dëgg Yàlla am nag mel na ne mel Jekkut, bu gënoon a jekk dana gën. Ndaw ñu ne ah, nañ xalaat jëm koo yeesalaat. Ñu fexe ba defar ko, peron ko ba nga xam ne defar ko tiwo ca ginnaaw ak foos bi muy wersi. Fas yéene ko tamit yëkkatiwaat ko mu gën a kawee, defar ko bunt ngir mu gën a suturlu. Loolu tamit Yàlla dogal na ba liggéey boobu daanaka lu ci ëpp solo yegg na. Kon liggéey daara ji nag moo ne suñ kanam, nga xam ne liñ jàpp mooy ni ma ko waxee léegi, bañ jógee màggal daaw lañ bëggoon ne lañ ne woon dañ koy tàmbali, luñ am def ca ba keroog muy yegg. Bañ ci jógee, kenn suñu biir suñu mag bu baax, sëñ Seex Njéeme male mu Seex gi nga xam ne mooy suñu mag, yaakaar naa bu ñu xoolee ni ci biir ñëpp moo ci gën a nekk mag. Moom moo ne ci xalaatam mu rafet, moom moo ba mu ñëw mu ne ma dama bëggoon nag ginnaaw ñun bëgg ñu taxaw liggéey daara suñu doole matagut, nañ xool ci doomu dëkk bi képp ku ñu yaakaar bu ñu la ko waxee nga jàpp ci, ñu wax la ko nga loo ci mën jàppale nga jàppale ñu ko. Yàlla am jëm joo xam ne nag xañ na sax du bëgg ñu wax lam def, waaye dañ wax turam moom ba ñëpp xam ko, muy Alaaji Géey moom Baye Modou Géey, sama nijaay Modou Géey mi Fuuta. Wax dëgg Yàlla ba ma ko woowee téléphone wax ko ko ne ko ñun kat dañoo tàmbaloon liggéey boo xam ne bëgg nañ ko ñu jàppale, muy liggéey daara ji nga xam ne dañ ko bëgg a miiree. Mu ne man de ngeen lépp lu ñu tàmb, lépp lu ñu dugg naa leen fekk si, dinaa ko ànd ak yéen insha Allah. Yëkkati lim boo xam ne tey bu ñu demee ba am fitu bëgg a miiree daara ji, mën naa ne bu doon 10 la juróom-ñeent moo ko def. Kon ñu ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam, yokk wërsëgam ak képp ku mel ni moom te am yéene ci dëkk bi. Mbir boobu nag Yàlla dogal ne kon la ca waroon am lépp daanaka mën nga ne yegg, ndax bu dee ciment bi teew na, fer bi teew na, muul nañ bitig yi ba noppi, xeer bi mi ngi fi, maçon yu ko war tabax tamit ñi ngi fi. Kon liñ bëgg mooy màggalee ba noppi incha Allah gën ngaa yàgg 3 fan wala ñeent ñu songu liggéey daara ji muy bëgg ko miire. Kon maa ngi soññ mboolem kuy xalaate di ma dégg, liggéey boobu bu ñu ci yeggee ñoo ngi la ciy woo nga ñëw jàpp ci. Képp kuy maçon nga ñëw, ku mën a yëkkati bitig nga ñëw, ku mën ci bu suuf nga ñëw. Beneen bi topp mooy fi may gàttale, maa ngi jig wax ci guddal gi, maa ngi ciy jéglu baax a baax. Képp kuy doomu Ngéngéy te di ma dégg, muy góor di jigéen, ndax asas bi ci góor ñu bokk am na jigéen ñu ci bokk, ndax bu màggalee ba noppi li woo fii jigéen ñi yëgal leen ko, ne leen kat li ngi liggéey yéen lañ koy liggéeyal. Ndax bu ñu jógee ci njàng mi, ndax njàng mi am na fa njàngam nasaraan, am na fa njàngam daara. Ni ñu tàmbalee daara gi lan la bëgg a tàmbale ànd ak nasaraan bi fii nga xam ne suñuy rakk fa ne di jàng, am na lu ñu yittewoo ñoom it, ndax léeg-léeg école tijji ñu yittewoo ay bic ak i cahier ak i livre wala sax ay yeneen yoo xam ne dañ ko yittewoo ci fa ñuy jànge. Ñu ngi leen bàyyi xel baax a baax a baax, bëgg nañ ci ànd ak ñoom insha Allah. Waaye tamit ñu xam ne jigéen ñi tamit seen wàll ngi ci, ndax li suñu yéene mooy bu ñu noppee ci daara ji am nañ yéene fexe fi def bërëbu fajukaay, bokk suñu yéene. Waaye jumaa ku ne xam na ne Ngéngéy yittewoo na ko boobu ba léegi yàgg na lool. Ñun nag ñaan nañ suñu borom, ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mu sottee ci suñu loxo. Loolu yéene nañ ko ku nekk nag, waaye ñu ngi ko ñaan suñu borom ni daara ji sottee suñu loxo daal, ñu ngi ñaan suñu Tuubaa ci suñu borom ci barke Sëriñ Tuubaa mu sottee loolu suñu loxo. Ba jumaa ji moo ko waxee bëgg nañ ko fi, bëgg nañ bërëbu fajukaay, monsieur le maire yaa ngi ñuy dégg, bëgg nañ école bi tamit ñu miiral ko suñu rakk yi, ndax kat bërëb bi ñuy fi ñuy jànge wax dëgg Yàlla am tey mën naa ne école moom am nañ ndey, ndax état mooy seen ndey, daara nag amul ndey, ngeen baal ma ci kàddu gi. Moo tax ñu bëgg nekk ndey daara ba noppi ànd ak école bi ci ndeyam, ba ndeyam ñëw ñaanam bu ànd bu ñëw nag dem ak suñu bopp. Kon monsieur le maire, école bëgg nañ ko ñu ko miireel, ndax gone yi ñoo fi jàng te nawet day léeg nañ jàng nawet te day bari am ñax yu bari dafa dox ay ndox suuf, te loolu buur ci ay gone. Te itam bëgg nañ tamit bërëbu nekkaay jàngalekat yi. Man jàmbar nañ ma ko tay sëñ Jóob, yaakaar naa bu fekkee mi ngi ci jotaay bi, mooy moo fi nekk ci jàngalekat yi. Toog naa ba tay maag sëñ Fallou mii ci daara ja, ndax moom borom pëseef la, ku baax la, mu ñëw ci daara ja waxtaan ne ah ñun de suñu école bëgg nañ ko ñu dimbale ci nekkaayu jàngalekat yi, ndax jàngalekat boo xam ne bëgg nekk ci école, dëkk ci école bi day metti. Kon loolu tamit monsieur le maire ñu ngi koy fàttali, jàngalekat yi bëgg nañ nekkukaay ci dëkk bi, bëgg nañu miiral ñu école bi ngir dongo yi. Su ko defee nag léegi suñ kanam mooy ci asas bi seen programme ni ma ko waxee léegi. Kon jigéen ñi nekk dëkk bi ak xale yi ci bokkutoon, kon tàllal lañ ñëpp loxo. Ku ci bëgg a bokk daal da ngay jënd carte membre 200, weer wi 100, at mi di 6000. Loolu mooy doxinu asas bi. Carte membre nga jënd bokk ci, 200 ngay joxe carte membre bi, at mi 6000 la, weer bu ne 100. Bu dee jigéen la 200 la, 200 la ñu ko doon. Dañoo xam ne ginnaaw jigéen ñi góor ñi ñu leen yóbbaale, moo tax ñu woyofal leen ko noonu. Kon maa ngi jég si nga jég lu baax ci kàddu yi guddal gi. Sëñ Ndaam maa ngi tuub baax a baax ci kàddu yi muy ko seen kanam, di xam ne asas bi daal lii mooy seen yitte. Gone yi Ngéngéy ñoo ko sos, bëgg lu jëmale Ngéngéy kanam, loolu rek mooy seen yitte, amul yeneen yitte di loolu nag. Di ñaan nag ngeen ñaan yéen kilifa yi suñ kanam, suñu borom dëggal suñu kàttan ak suñ taxawaay ba li ñu bëgg defar ñu yeggale ko. Maa ngi jéglu baax a baax a baax, leen sant leen gërëm. Lu ci dëng rek ci man la, xam naa ñoom ñi ma jiite moom wax dëgg Yàlla ñu mat la, ñu jub lañ, ñu baax la, waaye man mi nga xam ne man kanam maa xaw a dëng rek. Kon lépp lu ci dëng maa ngi ko jéglu baax. Di fàttali nag am nañ ndaje bu nu màggalee altine ci suba fii ci buntu ko sëñ bi. Képp ku bokk ci association bi wala nga bëgg ci bokk, bu màggalee tey suba ginnaaw suba ca 9h incha Allah bëgg nañ def di ndaje fii ci buntu ko sëñ bi, xool sunu liggéey ren bii ñu nekk fu mu ci toll, ak tamit jëm ci liggéey daara bi nga xam ne sumb nañ ko te bëgg mu yeggal jàmm incha Allah.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi jégalu baax baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.